Tey dañuy waxtaane benn sujet bu sensible, sujet boo xam ne am na ñu bari ñu koy dund en silence, di koy dund te noppi. Lan moo tax jeunes yu bari bëgg a quitter Afrique en général, particulièrement Sénégal? Ñu bari dañuy rêver d'Europe, d'Amérique, Canada, mooy génn tukki, mais xamuñu sax exactement lu ñu fay fekk, mais jaral na leen ko. Lan moo tax ñeneen ñi pare nañ pour traverser désert, ñeneen ñi pare pour traverser géej gi, ñeneen ñi pare pour risquer seen bakkan ngir dem? Est-ce que seulement question alal kese la? Est-ce que xaalis kese moo tax, wala am na leneen lu gën a xóot, lu gën a profond lu ko waral? Parce que waxtaan wax dëgg si la, tey jeunes yu bari sonn nañ, surtout mentalement, dans leur tête, seen bopp lañ sonn, ndaxte li leen gën a sonal mooy tourner en rond, xamuñu fuñ jëm, sonn lool ci xaar bi, sonn lool di gis seeni membre famille, seeni parents ñuy souffrir, sonn si di am ay rêve, di am ay mbëbët, waaye doo gis yoon booy jaar pour réaliser ko. Même yenn saay nga am impression que benn solution kese moo am, mooy loolu. Mais tey dinañ si jéem a waxtaan, ñu jéem a xool lan la, sans juger kenn, waxtaanee ko si dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la seen frère Ibrahima Sàkku Xam-Xam. Dal leen ak jàmm si chaîne YouTube bi. Comme ni ngeen ko xamee, fii dañ fiy waxtaane lépp loo xamante ni rek jàpp nañ ni dinañu jàppale suñu jeunesse ñu avancer, évoluer. Donc ñu ngi sàkku si yéen, ko abonné gul woon mu def ko pour soutenir chaîne bi. Ngeen like vidéo bi aussi, du leen wàññi dara. Jaa ngeen jëf. Yenn saay problème bi du pauvreté, yenn saay problème bi ñàkk espoir la, ñàkk yaakaar wala yaakaar gu tas. Ndax bu fekkee da nga yeewu chaque matin, bis bu jot nga yeewu di am impression que li nga dundoon démb ngay dund tey, wala li nga dundoon daaw ngay dund ren, dara changé wul, loolu dafa am lu muy yàq si yow intérieurement. Ndax parfois da ngay gis jeunes yu am ay capacité, yu am ay diplôme, mais amuñu liggéey. Ñenn ñi dañuy liggéey, mais duñu mën a faj seen soxla ni mu waree, duñu mën a dund dund bu correct. Léegi loolu nag ndànk-ndànk mooy accumulé wu, mooy accumulé wu ndànk-ndànk ba commencé def yenn xalaat yi ci sa xel, naan la fii nii amuloo fi avenir. Te gis nga phrase yu mel noonu bu commencé dugg ci xel, commencé dem ci xol, dafay mujjee dangereux pour génération. Ndax nit mën na supporter lu bare, métit yu bare mën na ko supporter, jafe-jafe yu bare mën na ko supporter, mais lim mënul supporter dëgg mooy ñàkk yaakaar, manque d'espoir. Bu njëkk nit ñi dañ daan xaba comparer seen life ak ay nit ci quartier bi kese, fa la daan yem quoi. Mais tey nit ñi dañuy comparer seen life, seen dund ak àdduna bi yëpp daanaka. Da ngay xëy ubbi TikTok di gis ay oto, ay voyage, di gis ay vêtements de luxe, ay yére yu rafet yu taaru lool, ay appartement yu yànj lool, di gis ay nit ñu mel ni ñu réussir, am réussite bu yomb, réussite bu facile. Fekk yo lii dëgg mooy réseau yi yenn saa yi li muy montré moom la ñuy wax illusion. Mu mel ni boo taxawee ci tali bi rek, naaj bu tàng bi ngay seen mel ni ndox, mel ni tali bi dafa am ndox, boo fa demee doo fa fekk ndox. Réseaux sociaux yi noonu lay def ak ñun ndànk-ndànk, muy ngay commencé boo koy xool di xool loolu, nga da ngay dem ba yow sa dund da nga koy xeeb, da ngay bañ sa dund, parce que da ngay jàpp ni dundoo dara. Nga commencé bañ sa dund, jàpp ne yow li ngay dund baaxul, du dund. Même bu fekkee sax sa dund am na ay mbir yu positif, ay mbir yu baax, dootoo ko gisati, ndax réseaux sociaux yi dafay accélérer frustration bi. Tey ñu bari dañuy bëgg am bu gaaw, dañuy bëgg lu gaaw, mbir yu gaaw. Léegi yàqamti boobu noonu day tax mbir yi bu ñëwul ñëw bu gaaw, ñu commencé xalaat ni dara sottiwul fii, dara du sotti, dañoo war a takk suñu bagage dem. Am na loo xam ne dañ ko war a wax mu leer. Tukki garantiru la àjjana. Tukki du caaga nañu da ngay dem rek lépp baax, lépp sotti, nga am àjjana. Waaye dëgg la, dina ibbi, dina andi ay opportunité, dina ibbi ay bunt, mais dëgg bi souvent gën na jafe que ni nga koy imaginer. Am na yu ñuy wax ay solitude, nit ñi dañ koy dund, nit ñi dañ fiy dund ay dépression, nit ñi dañuy dund ay liggéeyu jafe-jafe lool, nit ñi am na benn pression mentale bu garaaw bu fi nekk, racisme bu leer mu ngi fi aussi, problème mu papier yi, problème mu subsistance au jour le jour, survie. Am na nit ñu fi nekk fii, nekk ci diaspora bi di souffrir énormément. Waaye booy xool internet, yow li ngay gis mooy ñoom li ñuy wane rek mooy li fës, li rafet, li neex li. Loolu nag mu créé benn li ñuy wax illusion bu dangereuse, mooy comme ndox boobu ma lay wax ci tali bi nga koy seen di ko yaakaar, boo demee doo ko fa fekk. Yenn jeunes yi di xalaat ni bu ñu xasee génn seen réew rek lépp day nice automatiquement, lépp day jàll, lépp day baax.
Mais ñu xam ni demeewul noonu quoi. Ndax nit koo xamante ni dans sa si boppam, esprit am, il est perdu, fu mu mënti nekk il sera perdu. Donc foog affaire yi leer ci sa bopp ba pare balaa ngay tukki wala balaa ngay dem fu mu mënti doon. Léegi ñu waxante dëgg, ndax jeunes yi mënoo leen ne toogal, bu leen tukki wala bu leen dem, te joxoo leen ay perspectives mbaa nga jox leen ay loo xamante ne dinañ si mën a jàpp. Mënoo ne toog leen si réew mi, bu leen génn, fekk amuñu liggéey, fekk amuñu accompagnement, fekk joxoo leen ay opportunité, fekk yenn saay sax amuloo sax seen jot, doo leen déglu. Comme yenn politiciens yi, seen bopp lañ fi nekkal. Moo tax mu bari lool ay frustré. Ndaw ñi ñu si bari dañuy mer parce que dañuy am impression que ni dañ leen di wax xaar leen, xaar leen, di leen dig, di leen dig loo xamante ni du mës a ñëw.
Dafay mel ni kaso, metti lool.
Si waxtu boobu at yi di jàll, ñuy jëm mag, fekk réaliser guñu dara si seen life. Donc mu nekk problème bi, problème bu yéeme la, yéeme lool. Mais pour man danger bi dëgg-dëgg mooy nekkul ñàkk bi kese, ñàkk am alal bi, pauvreté bi, mais danger bi mooy bu ñu demee ba benn génération commencé gëm ni mënuñu construire dara ci seen réew. Foofu la danger bi nekk. Ndax gis nga peuple bu demee ba amatul confiance, amatul confiance ci boppam, confiance en lui-même, foofu dafa jaar def attention. Ndax gis nga ay nit bu ñu demee ba amatuñu confiance ci ñoom, gëmatuñu seen bopp, su boobaa mentalement dañuy doon ay dépendant, amatuñu liberté. Léegi ñu def attention, ndax Afrique, Sénégal, xam nañ ni ñun ñoo gën a soxla tabax, ñoo gën a soxla liggéey, mais mënuñu ko def ci toog di wax kese, ci kàddu kese, mënul nekk. Loolu ça veut dire li muy tekki mooy dañoo war a jàng, dañoo war a liggéey, dañoo war a créer, développer ay compétences, nekk ñu discipliné, ñu soutenir initiative yu baax yi, ñu changer mentalité, yenn façon xalaat yi ni ñu dindi ko parce que dafay yàq. Changement du caagane ni ci gouvernant yi, ci njiit yi rek lay jóge. Parfois fi muy commencer mooy ci comportement nit ñi. Ma préciser benn affaire, ndax tukki du gàcce, xam nga, ndax uti lu gën la, mooy uti dund gu gën. Dem voyager, jàng leneen, liggéey feneen, problème bi du loolu. Problème bi mooy buñ demee ba nit xalaat ni valeur am moom mu ngi nekk ci mu génn dem beneen dëkk bu dul réewam par force. Foofu la problème bi di nekk. Ndax wax ji mooy sa esprit bu dëgërul, sa xel bu si mbir yi leerul, visa ak billet avion du tax mbir yi leer ci sa xel. Donc foog nga pare. Jeunes yu bari li ñu bëgg du alal kese lañ bëgg. Li ñu bëgg mooy espoir, yaakaar bi am, mën a am yaakaar, am dignité, seen ngor ñu mën ko conserver, ay opportunité, am ay bunt, am dund bu stable, ñu am raison bu leen war a mën a gëmloo ni suba dina baax. Yaakaar bu dellu si boobu lañ soxla. Mais malgré difficulté yi, am na loo xamante ni mu ngi fi. Li leer mooy réew wala continent du changer ndax am na ay ressources kese. Gis ngeen Sénégal am na ay ressources, mais li changer bareegul. Dafay changer bu génération bi commencé gëm boppam, gëm ni mën na lijjanti boppam. Foofu la changement di tàmbale. Donc amaana xeex bi dëgg foofu la féete, pas si ay affaire de frontière kese, mais si biir mentalité yi. Foog mentalité yi changer pour ñu mën a am changement. Donc ñu xam ni xam-xam mooy gànnaay, jàng, gëstu, avancé, xam li la war nga def ko, taxaw si. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.